Papa Ndiaye alias secteur ne Galangue. Ndeysaan, a sipa jan meke ngel ne Ngalagne. Ndeysaan, le phénomène. Waaw, ten na sipa jan meke na Ngalagne. Cey Papa Ndiaye. Ndeysaan, o ɓeexa ngoor Galangue xoy xeene. Cey Papa Ndiaye. Ndeysaan, Papa Ndiaye a ngoog. Waaw, mooy samp béjjén noonu de. Koni Papa Ndiaye. Ndeysaan, jëlal ma ko. Bo rek su doxee rek nga xam ne mbër la. Cey Papa Ndiaye. Ndeysaan, lii soo leen gisee nga xam ne waa kër Guy gi Ndiaye Gagnic la. Ndeysaan, Guy gi Ndiaye Gagnic. Waaw, samp na béjjén de fii ci Ngalagne. Cey Guy gi, l'enfant de Gagnic, borom ngooluma ngoog. Waaw, samp na béjjén de fii ci Ngalagne. Colonel Dandong. Ndeysaan, sa mbër maa ngi noonu. Kenn du Guy gi. Waaw, mooy samp béjjén noonu de. Ndeysaan, Guy gi Ndiaye bu Gagnic, mbaru Grand Dandong bi. Ndeysaan. Cey Guy gi. Ndeysaan, Moustapha Diouf alias Ndamna, l'enfant de Sanxay. Waaw, samp na béjjén de fii ci Ngalagne. Cey Ndamna. Ndeysaan, soo gisee xal mu ngi ci état par rapport ak forme bam yoroon bu njëkk. Xale la, liggéey na. Cey Ndamna. Ndamna ngoog. Ndeysaan, Ndamna bu Sanxay ngoog.